Dañ ko doon def ay mbir, di jël affaire ay lu ci mel ni motrac ak lu ni mel, di ko teg ci yaramam pour mu tudd ay tur. Mu tudd turu ki nga xam nag moo di Khoureychi Thiam ak Yaay Fatima. Ni Khoureychi Thiam moo naan génnee koppar di ko jox Yaay Fatima, muy wër di séddale pour ndaw yi di taal. Waaye tamit kii di Mollah Morgun def live, yëkkati ay kàddu yu teggineewul, teg ko ci ki nga xam nag moo di El Malick Ndiaye. Yow it, ñaari mbir yooyu, lan ma doon sa jàngat ci sortie bi nga xam ni Kairé def na ko ak kàddu yi Mollah Morgun yëkkati?
Ñaar. Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr ban? Ban Tahirou?
Khoureychi Thiam laa bëgg wax, ma naan Tahirou Sarr.
Moo tax ma la ban.
Tahirou yóbbu sama xel bi. Khoureychi moo tay.
Déet gaynde.
Khoureychi moo tay ba tayaatoo.
Déet Fall bul.
Léegi nag, ku mer looloom, kuy waaj a merit looloom, xam naa dinaa wëri Babacar Bongo wala Lama Ndiaye, comme Lama Ndiaye xew fu mu toll nii. Li Kayre wax, ku ci mer sa loolu.
Déet waay.
Waaw, ku ciy waaj a mer sa loolu. Damaa woor sax moo tax waxuma ko nii, waaye am naa fitu wax lu raw loolu man. Waaw, man yooyu fere jeewu ma ñeente.
Neel jàpp rek.
Parce que nit ñi du ñu wax ngeen bëgg fontoo nit ñi, bëgg yóbbu débat bi feneen.
Wallaahi.
Yaa ngi may dégg? Xam nga débat bi lan la? Xale yu ñu doon jàpp di leen torturer, di jël taser di ko teg ci seeni awra. Loolu mooy débat bi. Léegi nag Khoureychi ak ñeneen ñu mel ni moom la ñu doon def. Waa gisuñ fi ay camion wala ay pick-up yuy dem ci biir permanence su kenn. Ay nit yu neewul, bokkul gendarme, bokkuñ gendarmerie, bokkuñ police, bokkuñu service d'hygiène, bokkuñu fenn, yor ay goon. Te boy yi am seen droit à la résistance. Jàkkaarloog ñu yori goon. Waaye booy duñ leen jëndal vinaigre. Lacrymogène yi bu ñu safee sàpp, vinaigre yu booy doon diw seen bëti, fan lañ ko doon jëlee? Masque yi booy yi doon sol, fan lañ ko doon jëlee? Yeneen ak yeneen yu booy doon def moom, dañuy toog di def nii rek civilisé, bàyyi ñuy rey booy yi noonu.
Mënta nekk.
Khoureychi tay. Yaa ngi may dégg? Ku def lu mel ni moom it moo tay, parce que ñoom ñoo am seen droit à la résistance. Bu ñu jàkkaarloog nguur gu jubadi, njiit bu jubadi, da ngay xeex ak moom. Xeex nag ñaar a koy def. Te waa ji newoon na ñaar ku ko waaj doo ko def. Mooy ban ak ban? Xeex ku ko waaj doo ko def, maye ku ko waaj doo ko def. Ñii waajuñ seen xeex bi daa ñëw ñu def ko. Lan la ñu bëggoon? Ñu bàyyi ñii di rey booy yi, di damm tànk booy yi, di rey ñii, di damm ñii. Ñii rey nañ leen, ñii damm nañ leen, ñii fuq nañ seen i yëf, ñii damm nañ seen i tànk, ñii dagg nañ seen bët, ñii fuq nañ seen yaram, ñii dagg nañ seen baaraam, ñii génn nañ seen benn kàpp. Léegi dañoo bëggoon a bàyyi nit ñi noonu ñuy rey booy yi nii, kenn du def dara, tout le monde ne leen waa léegi rey leen booy yi. Loolu la ñu bëggoon nit ñi def. Khoureychi moo tay. Bu ko neexee suba sax bu génnaat envoyé waat. Nguur gu jubat yi dañuy xeex ak moom. Waa jooju def live am.
Mollah.
Saaga kooku tudd El Malick Ndiaye, Mollah Morgun. Bokkut ci Ousmane Sonko. Bokkut de. Man de loolu laa gëm man. Xaw ma keneen nag loo gëm. Ousmane moo ne ku saaga bokkoo ci man.
Ah, bokkoon na, mais léegi bokkut.
Ba xaw ma de. Waaye nii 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 moom bokkut. Xaw ma kañ lay bokkaat. Ba jour bu Ousmane di génn di wax man précepte yu ku saaga, nu muy defaat ba bokk. Fekk Ousmane leeralul ñu loolu, man ku saaga bokk, ku saaga. Jàpp naa ne bokkatoo, bokkatut. Léegi nag benn mbir. Yow ñu ne ku moom xar bi nga ne yeewu bëy bi, xaw ma lan. El Malick nee na xaw ma nàngam. Am na ñu sàngoo deru bëy ngay génn di saaga El Malick. Je défends pas El Malick. Waaye man kii jàpp naa ne bokku ci. Xaw ma lan moo ko yëkkati. Xaw ma lan moo ko waxloo. Xaw ma lan la ciy def, mais man jàpp naa ne bokku ci. Ndax Ousmane mooy personne morale projet bi. Bu ne diw bu defee nangam bokku ci, kon bokku ci. Bokku ci. Ku ko ci boole nag yaa xam. Waaye bokku ci. Ku saaga wala ku génnee fii nii saaga aw nit wala saaga, waxuma El Malick sax, wala saaga keneen, bokkoo ci. Bokku ci.
Jubuñu ñi nañu génn ci ñuy def. Nañ bàyyi gor yi ñuy saaga kilifa wa ku waaye ku am fitu def live am di saaga ay ndey, ku ko boole ci projet boobu, est-ce que dofoo? Kilifa yi di la seetaan, nit ñi di la seetaan, sa doom yi di la seetaan, yow amoo kersa, amoo rusukaay. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ku amul kersa lu la neex defal. Ku amul kersa lu la neex defal. Projet bi nag, ku amul kersa bokkoo ci. Ku amul kersa, ndax réew mi dañu ne Sénégal de valeur, Sénégal boo xamante ne sunu culture yi la ñuy jël, Sénégal boo xamante ne ngor, jom, fulla, fayda, fit moom la ñuy teg ci kaw. Ku am ngor doo saaga sa moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi leen di saagalu seen waajur yi. Ñu ne ko lan moo tax? Mu ne nit da nga koy saaga, boo ko saagaa ba nuppi mu fayeeku. Kon yow yaa saagalu sa ndey wala yaa saagalul sa baay. Bàyyi leen nag di saagalu seen ndey yeeg seen baay yi. Ñii bokkuñu. Xaw ma kan, waaye kii bokkut. Ousmane kii bokkut de, wala bokku na? Bokkut ci man. Yow réfléchiral ba ci kanam. Léegi nag Ardo, lan lañ fi waxoon? Ku wuy ji dañ lay wéyal kasongo.
Da nga koy woyal.
Ku wuy ji kasongo, ku ñu tëj.
Osana. Fàtte ma ko de.
Da nga koo sañ a fàtte. Yow, ñun dañoo am suñuy kele, ñee ñoo amul kele.
Balaa ngay ñëw ci Kasongo boobu.
Bàyyil kii mu doxal après.
Waaw, Ousmane si laaj benn laaj rek. Voilà, yow it li Kairé wax la mooy sa jàngat ci loolu?
Waaw, xam nga, gis naa depuis bi mu ko waxee, xëy na coow lu bëri jug na si ñenn ñi sax, donc di profito di dal si kaw Khoureychi Thiam. Donc di acharné wu si kawam, lu nekk ñu wax ko ko. Mais aussi il faut nga xam si moment bi nga xamante ni nii si la loolu doon am. Parce que du Khoureychi Thiam kese, am na ay nit yoo xamante ni nii ñu ngi si diaspora bi. Dañu doon jël seen xaalis di ko envoyé Sénégal pour jàppalee ko ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi. Parce que il faut ñu xam moment boobu lan moo amoon. Mooy benn gouvernement bu fi nekkoon jàpp ay doomi réewam, di leen toroxal, di leen tëj ci kaso bi. Yor ay nervi ñuy wër ci mbedd mi di agressé ñenn ñi. Le cas de Pape Laye Touré, dañ ko agressé ci mbedd mi. Ay nervi jàpp leen di leen dóor. Man bokk naa ci ñi nga xamante ni nii en 2021 nekk nañ ay victimes ci nervi yi. Waaye léegi nag état bi daf fiy nekk moom yor police, yor gendarmerie, ba pare dem jëli ay nit di leen fay xaalis journée 15 000 francs, ñu jàpp ay honnêtes citoyens di leen dóor, di leen torturer, di leen toroxal ci mbedd mi. Léegi après ñu toog faste suñu loxo di seetaan. Est-ce que loolu la ñu war a def? Duñ ko def. Mooy kenn dañu am droit à la résistance parce que constitution bi moom moo ñu ko may. Mooy buñ la naree jàpp di la xoqatal, di la néewal doole, te amoo benn pexe boo def, li ngay def mooy résister, parce que muus sax boo ko dee dàqi ba mu dugg ci benn ruq, mu dem ba xamante ni sës na ci miir bi, amatul fenn fu mu jëm. Li des mooy mu fas yéenee ta wëlbatiku jàkkaarloo yow, lu mu am jël. Parce que boobaa pexe boobu rek moo ko dese woon. Yaa may dégg? Léegi nag résistance boobu noonu, est-ce que tey ndaw ñi nga xam ñoom ñoo doon génn di manifester ji, tey bu ñu leen dóoree lacrymogène, nga xam ñoom seen xeer lañ yor di ko sànnanteeg policiers yi, comme ni li Vito wax sànq, bëgg nañ vinaigre boo xamante ni nii buñ ko defee seen bakkan, mais dinañ mën a nooyi lacrymogène bi. Léegi lan lañ koy defee? Est-ce que am nañ xaalis buñ ko defee? Tey bu fekkee dafa am ku jóg jël xaalisam def ko ci loolu ngir ñu mën a nooyi vinaigre boobu noonu ngir mën a résister, mais kooku dafay participer ci combat boobu noonu amoon. Tey bu fekkee ne dem nañ ñu xeex, xiif, amuñu lu ñu lekk wala mar, amuñu lu ñu naan, am koo xam ne jël jëkkati na jël 5000 5000 di leen ko may pour bu ñu xiifee ñu mën a am lu ñu lekk, mais kooku deful loo xamante ni lu bon la wala du ñaaw. Mais ñoom nag li ñuy def nii tàmm nañ ko, mooy li leen jàppoon Maman Amiza si benn 20 000 francs, 30 000 francs, jàpp ko ne ko financement de terrorisme. Te alors que moom da doon jox ay nit xaalis pour ñu jógee dëkk ak dëkk ngir ñëw ngir manifester. Boobu le 17 juin, manifestation boo xam ne déjà dañ ko autorisé woon mu am. Yaa ngi dégg? Léegi nag pour man bu ñu sonal nit ñi ak ay le général Moussa Fall a raison, ay xawma Antoine Diome waxoon na lii, waxoon nañu ko, bu lan la ñu waxoon. Mooy que ne ñoom ñoo yoroon doole ji, mais di rey askan bi. La preuve, ñi dee kan moo leen rey? Macky Sall moo leen rey ak gouvernement, 81 personnes ñoo xam ne ñeen ñi dañ leen a tiré par ay balles.
Ñenn ñi dañoo damm seen tànk. Ñu jàpp plus de 2000 personnes, tëj leen ci biir kaso bi. Léegi bu ñëpp toogoon di seetaan tey jii nii, mais doo dégg ñu naan la Ousmane Sonko premier ministre. Kon affaire bi jeexoon na depuis 2021. Moo ñu ñëw ne ko coppet, jàpp ko, dem tëj ko ci kaso bi, def ko mandat dépôt, yóbbu ko instruction. Fàtte ko foofu noonu. Ñu xëy xëy ñu ne dañoo tas Pastef, dootuñu am candidat. Ñu xëy xëy ñu ne Macky Sall dafa dàq élection yi. Lan moo tax élection yi amaat? Parce que sénégalais yi ñoom ñoo génn massivement ci mbedd mi di xeex contre ñoom. Ba opinion internationale bi dugg ci, ñu xam ne li am Sénégal nii du yoon, te Macky Sall mi ko def tefu ko dara ci lu dul tayeefu bakkanam. Waaye léegi alors que dañuy seetaan benn état sanguinaire, ñu ñëw di rey askan bi comme ça, di toroxal nit ñi comme ça, après ñu toog yor ay bras croisés. Mais dañuy jàkkaarloog ñoom. France gii, bu fa manifestation amee, nit ñëpp dañuy génn ci les zones. Tey pour gën a maanaam pour nit ñi gën a sawar pour ñëw, mais dañ leen di jëlal loo xamante ni seen ay besoins dañ koy soxla, moo xam ndox, moo xam leneen ak leneen. Dañ leen siy jàppale. Xaalis boobu fan lay jógee? Doone ma xaalis boobu dafa jekk-jekk rek naaw si mbedd mi ñëw. Parce que ay nit ñoom ñoo koy financé di ko joxe. Campagne présidentielle sax ay nit ñoo koy financé. Léegi nag nañ may Khoureychi Thiam jàmm. Yaa ngi dégg?
Moo tay de.
Fii ñun ñëpp dañu génnoon di manifester suñu ay droit, suñu àq ak suñu yelleef, loo xam ne constitution moo ñu ko may. Parce que moo ñu wax nañu bu ngeen amee lu leen métti, am ngeen droit ngeen génn manifester. Gis nga moment bi ñu bëggoon a manifester ci mbedd mi, bu fekkoon ne heure bu ñu dugalee lettre, Macky Sall daf ñuy bàyyi ñu génn dem manifester pacifiquement, dem ñibbiwaat. Boobaa xoolal, ay taal du ci am sax, ba ay financement di ci am, ba ay
kenn nangu ñu divertir nit ñi, dugal nit ñi ci beneen débat.
Loolu Dama ne la loolu moo
Débat bi débat torture bi. li ñu doon torturer ñoom Kayre, loolooy débat bi.
Parce que problème bi loolu la. Mooy dañu ja moom laa la wax ne la dañu jàkkaarloo woon ak ay nit yoo xamante ne nii dañ leen di fay ay journée 15 000 francs pour ñuy torturer askan bi. Uniquement pour loolu la woon. Waaye léegi ñooñu noonu nekk ay sénégalais comme ñun, ñu leen di fay, ñoo xam dañu ñàkk jom, xeexuñu sax pour seen réew, xeexuñu pour drapeau bi, xeexuñu pour dara, dañ leen di fay rek ñu koy def. Waaye léegi doomu Sénégal moom jug moom jàkkaarloog ne loolu waratul continuer, waratul am. Ñu ko si rey, di ko torturer, ñu bëgg a changer débat bi. Léegi di ñu gëmloo naa ñu non, général Moussa Fall bu amul woon taxawaay bi mu am ko lii du am. Mais ñoo mën a tappale.
Waaye seen càppaacool li
Ñoo mën a tappale. Maanaam ñi wax loolu lépp parce que ay caaxaankat lañ. Xoolal, bul ñu fontoo. Khoureychi Thiam li mu def, moo tey mu def ko, moo tey financé booy yi ñu génn ñu manifester. Keneen ak keneen noonu la ko defee, te ñoom ñoo tey. Te loolu moo tax tey ñuy wax Sénégal bu dal, Sénégal boo xamante ni nii dafa am jàmm ak salaam. Tey bu loolu amutoon heure bii nii 2025, mais mi ngi fekk ñuy door a jógee seen élection, parce que Macky Sall kan la yóbboon élection yi le 15 décembre 2024. Heure bii ñu naan Amadou Ba fi toog parce que dafay ñëw teele ko ku ko neex. Ñu yor état dictature. Mais loolu noonu lañ dul seetaan. Moo tax je pense que pour man li ma siy wax mooy Khoureychi Thiam, ak lu ko waaye mën a waxal, mooy dafa jugoon di xeex pour réewam, pour askanam. Parce que bu fekkoon ne dafa mel ni comme ñeneen ñi nga xam dañu nangoo nekk ay traité, état di leen utiliser. Kon dem na mu toog États-Unis ga mu nekkoon, ma nga fa doon gagné ay millions. Mais daf ko bàyyi pour lan? Parce que daf ko bàyyi parce que dafa gis ne ñëw di xeexal askanam moo ëpp doole fuuf li nga xam ne mën na ko gagné. Moo tax kon nañu bàyyi caaxaan yi ak tappale yi ak diabolisation bi nga xam ne moom la ñu nekkee. Bëgg toujours, parce que ñi ngi dégg ñuy wax loi d'amnistie. Ñu bëgg a wëlbati débat bi, di ñu gëmloo naan ñu ñii ñoo doon financé ay cocktail molotov, ñii ñoo doon financé ay taal, ñoo doon financé ay leneen ak leneen. Nañu may suñu jàmm, may ñu suñu salaam.
Très bien. Alors Vito, nga ñëw ci Ardo laataa rek nuy tëj jotaay bi.
Xam nga dañ doon wax Kasongo.